Dal leen ak jàmm ci AGT News, chaîne bi leen di jox xibaar yi wér te wóor. Abonné leen ngir dara bañ leen a raw.
AGT News.
Bisimila, daleen ak jàmm ci AGT News. Yéenekaay yu bari tukki premier ministre Ousmane Sonko ca Côte d'Ivoire lañu xëy yittewoo. Le Soleil yëgal ñu ne Sonko ak Ouattara déggoo nañu ci lu bari. Yéenekaay booba ne d'accord nañu wala ñoo bokk gis-gis ci wàllu kaaraange, di enjeu sécuritaire yi, waaye itam intégration régionale, di réew yi Afrique sowu jant yi ni ñuy jëflanteeg ni ñuy duggalante. Yéenekaay bi ne wàllu njënd ak njaay, di échange commerciaux yi, waaye itam wàllu kaaraange, di sécurité ak industrialisation, bokk na ci li gën a am solo ci mission booba premier ministre Ousmane Sonko doxi ca Côte d'Ivoire. Premier ministre Côte d'Ivoire booba di Robert Beugré Mambé xamal na Ousmane Sonko ne secteur privé bi joué na rôle bu ama am solo. Ousmane Sonko ak naataangoom bu Côte d'Ivoire it lañu fekk ci xët gu njëkku L'Info. Booba lépp yéenekaay ne ñoom ñaar ñooñe engagé wu nanu ngir gën a dooleel coopération bi, di jëflante gi diggante Dakar ak Abidjan. Xëtub yoor yoor it Ousmane Sonko ak naataangoom lañu fay fekk. Booba lépp yéenekaay ne lëkkaloo gi diggante ñaari réew yooye gën naa am solo. Ousmane Sonko ca booba lépp yéenekaay naan nous croyons à l'intégration régionale comme socle de souveraineté collective. Jàpp na ne réew yépp, rawatina ak ñi fare ci Afrique sowu jant, bu nu joxantee loxo, lëkkaloo gi gën a am solo, ñoom ñépp mën nañu faa jaaree moom seen bopp. Waral Laas ne Sonko redessine les nouvelles bases. Yéenekaay bi ne jëflante gi diggante Sénégal ak Côte d'Ivoire moom la premier ministre Ousmane Sonko gën a bëgg a jëmmal. Source a ne ndax moom premier ministre bu Sénégal Ousmane Sonko dafa jàpp ne niveau d'échange yi, maanaam ni Sénégal di jëflante Côte d'Ivoire, dafa néew lool. Sonko ne sur le papier, nos deux pays pèsent lourd dans l'économie de la zone, mais les résultats en termes de coopération restent insuffisants. Maanaam nee na bu nu koy xayma rek ciy wax, Sénégal ak Côte d'Ivoire lu diis gann la ñuy peese ci wàllu koom, waaye bu ñu ko xoolee ci li ñuy jëf ak résultat yi cay tukke, mu ne lu néew a néew la, daanaka tekkiwul dara. Sonko ne ndax 107 milliards flux commerciaux moom la ñu gis muy jóge Sénégal jëm ca Côte d'Ivoire, 52 milliards mooy jóge ca Côte d'Ivoire ñëw Sénégal. Mu ne loola dafa tuuti ba yegg ci lool. Waral mu ne dañoo war a dekkalaat corridor Abidjan Dakar, jaaree ko Praia, Conakry, Bissau ak Freetown. Mu ne loola dana tax lépp luy opportunité économique réew yooyu yépp mën caa jariñoo. L'Observateur dëxëñ kàdduy Ousmane Sonko yépp ci lim tuddee le discours d'Abidjan. Yéegal ñu itam ne moom njiital gouvernement bu Sénégal, njiitu réewu Côte d'Ivoire dalal na ko ci audience. Réew mi Quotidien mandargaal booba lépp audience ak nataalub Ousmane Sonko ak Alassane Ouattara. Yéene kaay booba it ma ngay dellusi ci nu mu gën a yaatoo ci tukkib liggéey bi premier ministre Ousmane Sonko amal ca Abidjan. Les Échos ne tukki booba nag ba mu koy amal, moom Ousmane Sonko ci ab jet privé la yéeg, maanaam roppalaan boo xam ni moom ak ministre am képp la yóbbu, muy ab Falcon 7X. Journal bi ne loola nag jur na coow, ndax jamono ji muy wax waxi rationalisation, di yaxanal alalu réew mi, ndax fi réew mi toll ci wàllu koom xel mënta nangu muy war ab jet privé jëm Côte d'Ivoire. Yéene kaay booba ne bu jógee Abidjan sax, moom premier ministre Ousmane Sonko dana dem Conakry, noppi ca dem Freetown. Le Quotidien moom ma nga Marrakech. Yéene kaay booba yëgal ñu ne fondation Mo Ibrahim dana fa amal ndaje ci njeextalu ay bés bi waxtaane wàllu gouvernance, di yorin. Waaye journal bi ne Macky daa mel ni du ca am kàddu, ndax programme officiel bi moom njiitu réewu Sénégal ba woon kenn gisu ko ca, doonte nee na dana ca teew. Moom Macky it lanu fekk ci xët gu njëkku L'Observateur. Booba lépp journal ne secrétariat exécutif national bu partem bi tàngoon na jër. Journal bi ne ñu baree bari ci ndawi APR dañoo mer ba futt, rawatina ak ñi nga xam ne ay fidèles Macky Sall lañu. La leen merloo mooy yenn ci kilifay APR yi demoon wuy ji woote président Bassirou Diomaye Faye bi ci dialogue bi. Yéene kaay bi ne réunion bi ñu amal démb ci àjjuma ji nag ci règlement de compte la mujjee teere jëm ci responsable di kilifay APR yi demoon ca dialogue ba. Abdoulaye Seydou Sow nag, yéene kaay bi ne moo leen gën a merloo ñoom ndawi APR yooya. Les Échos dëggal ko ne ndajem APR démb bi kay daanaka dialogue bi lañ doon waxtaane ak kilifay APR ya ca teewoon. Journal bi ne ñenn ñi yegg nañ sax ci ne képp ku demoon ci dialogue bi nañu la dàq ci APR. Waaye ca cëppaandaw la journal bi ne mujjee nañoo dal ba daanaka benn dogal jëluñu ko jëm ca ñooña. Lu jëm ci liggéeyub dialogue bi, Sud Quotidien ne tàmbali nañu ko démb ci commission yi. Journal bi ne dialogueur ya appuyé nañ ci accélérateur, maanaam baral nañuy jéego jëm ci coppiteeñ bëgg indi ci système politique bu Sénégal. Waaye lay tukkee ca dialogue booba, Walf Quotidien nga naan opposition bi boo maywul ñàkk lay def ca cëppaandaw la, ndax ca booba lépp yéene kaay Ibrahima Bakhoum, analyste politique, ma ngay dëggal ne ca cëppaandaw la Pastef képpay gañe ci bileb dialogue. Journal bay di fàttali li fi xewoon ak Macky Sall, liggéey loo CNRI, waxtaan loo ñépp ba noppi jël la ko ca gën a arrangé doxal ko, la ca des mu tegee ne la jug Amadou Hott ca élection présidence ba. Les Échos ne dafa yëkkati coowal diplomatie bu Sénégal ak ni mu sooxee. Journal bi ne échec booba lu ñu bari doon séentu la ngir Ndakaaru. Diplomatie, yéene kaay bi ne ñu baree ngi laaj ndax Sénégal deseeti na ci dara. Yéene kaay booba di laajit ndax ndonok Macky Sall bokkul ci li lajjloo.
Amadou Hott. Journal bi ne lii lépp nag di démocratie bu sooxe ak li Amadou Hott bokkoon ci nguurug Macky Sall mi ñu bari tey di ŋàññi ci wàlluk yorin. Diggante Sénégal ak France mi naqadi lool da caa dolleeku doon facteur aggravant ci gëtu booba lépp yéenekaay. Yéenekaay bi di L'Info jamono jooja ma nga ñuy yegge njàngat ak taxaw seetu Pape Abdoulaye Seck, ministre de l'Agriculture ba woon, ca lajjuk Amadou Hott ga ca jonganteb njiital baat di Banque africaine de développement ga mu ñàkk. Libération waxtu woowa naan ñu état bu Sénégal ñàkk na 3 milliards yu teg ci aménagement ak terrassement bu domaine agricole communautaire bu Bulel, marché ba mujjee ci fourage, ndax yéenekaay ba ne société ba nu ko joxoon di Silla Trading avancé woon nañu ko ba mu jotoon ordre di ndigaluk tàmbali liggéeye 20 fan weeru mars atum 2023, waaye yéenekaay ba ne ba booba dara defuñu ko, tax état résilier marché ba, maanaam annulé ko, sant Sonac mu récupérer garantie avance ba nu joxe woon. Yéenekaay ba ne Silla Trading jàpp ne loola teguwut ca yoon, ndax mu yóbbu Agence judiciaire de l'État ak Sonac mooma ca kanam tribunal. Yéenekaay ba ne fii ak ñu leen di àtte it, jàpp leen ne société yii di Omega Fishing, Africa Feed, Afrique Azote, Kilij Denis ak ñeneen ak ñeneen ñi ngi yàq géej gu Sénégal ndax farine de poisson bi ñuy liggéey, maanaam farine biy jóge ci jën. Yéenekaay bi ne loola ñuy jaayee ji cay supermarché yu nekk ca Angleterre tax na ñuy napp lu baree bari ci Sénégal ba jéggi sax liñ waroon a napp. Marché bu Sénégal moom, Réew mi Quotidien ne sobleek pomme de terre doy na fi sëkk jëm ci tabaski gi, waaye tabaski googa Tribune nee na moo teree nelaw borom kër yi ndax dëkk bi doxul, xaalis amul. Laas ne xar moom am na, waaye ñu koy jënd lanu gisut. Walf Quotidien moom la mu gis ca mbiram xaru tabaski yooye mooy jigéen ñaa ngay gën a dugg ca njaay ma. Enquête waxtu woowa ma nga ca train express régional bu Ndakaaru. Yéene kaay ba ne jafe-jafe yaa ngi fay gën a bari ndax train ya dañoo gën a néew, buuxante ya gën a bari, xaar bi gën a yàgg ci gaar yi. Journal bi ne ci 15 raam yi nu amoon, ñeent doxatunu ndax ay pièces de rechange lañu amul. Journal bi ne lu bare bari it ci manquement di gàllankoor ñi ngi koy nemmeeku ci yorin wi, loola mën a indi li jafe-jafe yi comme état bu Sénégal. Njiitu réewu Sénégal ba woon Abdoulaye Wade, docteur Cheikh Diallo ngi koy sargal ci Direct News ak Les Échos, tuddee ko l'homme siècle, dellusiwaat ci 99 at yi mu dund, njariñ li mu amal Sénégal ak àddina. Record ne àdduna bi yépp li ñuy laaj kay tey mooy ndax Inter day am ñeenteelu étoile am wala Paris Saint-Germain mooy am étoile am bu njëkk ci Ligue des Champions. Journal bi ne gannaaw final bi am 19 heures la loolay leer. Tribune Sport ne Paris Saint-Germain teg na lu leer nañ recette boo xam ni yéene kaay ba ne moo ko mën a may mu daaneel Inter. Ñun ca loola la ñuy taxaw, ñaanal leen kenn ak jàmm, dig daje altine incha Allah.
AGT News.